Lu yëgle kaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Élection ngi doon amal ngir tabb juróomeelu président de la République du Sénégal, daanaka kay lépp leer na fi mu ne nii, ndax yëgle kaay yu bëri nag daal nañ koy xëyee ndike tey jii. Walf Quotidien ne ko gis nga, boo bëggee dégg dëgg, Bassirou Diomaye Faye daal nay gagné élection yi de sa premier tour nag. Ba tax na moom yëgle kaay bi ne happy birthday to you, Mr Président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye. Nii kay la koy yëgle kaay bi daal di xam lee. Walf Quotidien ne ko ba bëggee dégg dëgg, ndaw ñi jël nañ réew mi de, ndax félicitation yaa ngay bàyyeeku fu nekk nag si réew mu Sénégal, naan ko félicitation monsieur Bassirou Diomaye Faye. Yoor yoor bi ne ko gis nga, Bassirou Diomaye Faye kay, boo bëggee dégg dëgg, daal lañ koy tabbu sa premier tour de. Lu toll nag ci 60 % lañ ko fal ndiki démb de. Yëgle kaay bi ne ko cinquième président de la République du Sénégal kay fi mu ne nii Bassirou Diomaye Diakhar Faye la de, ndax gis nga waa camp Bassirou Diomaye Faye ndiki démb si réew mu Sénégal ak si bitim réew ñu ngi doon jubilé de fépp nag ngir wane seen mbégte ak seen contentement ginnaaw résultat yi nag. Si du Quotidien ne ko boo bëggee dégg dëgg, scrutin présidentiel du 24 mars bii ab surprise dëgg nag moo am, ndaxte moom Bassirou Diomaye Faye mujjee naa jiite gaay de. Ndax gis nga li si doy waar mooy tendance élection ndiki démb mbiri mujjee naa diis gann de. Te gis nga résultat provisoire yi jot a génn ndiki démb, boo bëggee dégg dëgg, Bassirou Diomaye Faye jël na ndam li de. Moo taxit si du Quotidien ne ko monsieur le lieutenant Ousmane Sonko, gaa ñi démb jël nañ ndam fii si diwaanu Dakar, ndaxte bureau de vote par bureau de vote nag, fépp foo dugg daanaka Bassirou Diomaye Faye ngay dégg. Te gis nga bureau de vote yi si gën a mag si réew mu Sénégal, Bassirou Diomaye Faye moo ko gagné de. Yëgle kaay bi ne moom candidat de la majorité bii di Amadou Ba daanaka moo topp si ginnaawam de, ndaxte fu Bassirou Diomaye Faye rawee rek, moom Amadou Ba mu ngi lang si ginnaawam rek, topp ko rek bañ ko bàyyi. Yëgle kaay bi ne kon kay boo bëggee dégg-dëgg, fi mu ne nii Bassirou Diomaye Faye moo jiitu fi mu ne nii de. Sud Quotidien ne ko li si gën a doy waar te doy waar kay mooy kaay ma nettali leen, gis nga Khalifa Ababacar Sall, ndeysaan mujj na dem retraite de, ndaxte rate na li nga xam nii moom mooy paa bi de. Yëgle kaay bi ne ko boo bëggee dégg-dëgg, bi moo nekkoon dernière chance am de, te bii moo nekkoon dernier virage am nag. Waaye di moom kese dong, ndaxte Idrissa Seck waxi nopp. Kon koy fi mu ne nii ñoom ñaar ñii, ndeysaan, bi moo nekkoon seen dernière chance de, daal la ñuy jàll à côté nag. Le Témoin quotidien ne ko élection présidentielle 2024 bii, Bassirou Diomaye Faye mooy njiitu réew bu yees de, ndaxte dëgg-dëgg moom Bassirou Diomaye Faye daal nay gagné élection présidentielle bi nag sa 54,7 %. Sa ñëwate woon nag daal di duma Amadou Ba nag 34,8 %. É li mujjee naa doy waar de. Félicitation ya ak moo remerciement yaa ngay tukkee fu nekk si ñoom candidat yi, rawatina nag moom Karim Meïssa Wade bi nga xam ni daanaka mu ngi naan nouveau chef de l'État du Sénégal de Bassirou Diomaye Faye la fi mu ne nii. L'Observateur ne ko présidentielle 2024 bii, résultat yi daal nay favorable si coalition Diomaye président nag. Yëgle kaay bi ne Bassirou Diomaye Faye ne ni luy xeeñ neex si ko tam lay xeeñ neexee de, ndax diagnostic bi nga xam ne ak tendance yi jot a génn ndiki démb nag, écart bu mag a mag la dox daal di dox si diggante ak Bassirou Diomaye Faye ak candidat njiitu réew Macky Sall. L'Observateur ne ko boo bëggee dégg dëgg, ndiki démb daanaka mot de félicitation yi nag mu ngi doon taw, ndax kenn ku si nekk si candidat yi nag mu ngi doon félicité Bassirou Diomaye Faye. L'Observateur ne ko ma ne la dafa mel ni candidat yi ñoom ñëpp nag ñoo doon félicité ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye, naan ko yow yaa gagné élection présidentielle bii, kon kay nangul nañ la ko de. Mu mel ni yëgle kaay bi naan ko boo nangoo lu Yàlla di dogal nag, doo sonn te sa xol du jeex. Moo taxit ñoom candidat yi fi mu ne ni boo bëggee dégg dëgg mujjee nañoo nangu de. L'Observateur ne ko scrutin yi boo bëggee dégg dëgg dafa mel ni ab référendum la, ndaxte askan wi si boppam ñoo mujjee wax li nga xam ne mooy li ñu namm di, te Bassirou Diomaye Faye si boppam la ñu mujjee tànn na ko yow maa xaasa yaa ñuy jiite, ndax sa duwaanu Touba, sa diaspora ñoom moom dafa mel ni dañoo mujjee leeral lépp na, ndaxte dañoo wote massivement nag. Yëgle kaay bi ne ko Idrissa Seck, Khalifa Ababacar Sall, Malick Gakou fi mu ne nii lu leen dal métti na de, ndaxte fi mu ne nii si dernier virage yi la ñu nekk nag. Kon nag ñoom ñett ñëpp daal la ñuy raté li nga xam nii moom mooy bu présidentiel de. Les Échos yéen a kaay di ñu xamal ne boo bëggee dégg dëgg, première tendance yi nga xam nii daal nay bàyyee ko sa urne ya nag, Bassirou Diomaye Faye moo nekk juróomeelu président de la République du Sénégal. Waaye Les Échos yëgle kaay bi ne ko defal nank, ndaxte Benno Bokk Yaakaar si boppam d'accord ci victoire bi nga xam ne nee nañ Bassirou Diomaye Faye moo ko gagné de. Moo taxit yëgle kaay bi nañu Amadou Ba ndiki démb kay boo bëggee dégg dëgg ñëpp a ngi ko doon xaar nag ngir mu yëy yàbbi si mbir mii. Waaye finalement moom candidat Benno Bokk Yaakaar bi ndiki tey si altina ji bu 12 heures jotee nag lal daal di janoog taskati xibaar gi ngir xaar ba tey fa la résultat yi toll rek. Su ko defee nag bés bu demee ba xam ne lii Bassirou Diomaye Faye moo gagné, mu fas yéene daal di wax. Waaye bu fekkee ne moom Amadou Ba jàpp na nii résultat yi favorable si Amadou Ba, kon kay boobaa ba tey dana wax lu mu xam de. Yëgle kaay bi dañu xamal ni fi mu ne ni lu mu guddi guddi tey si midi lépp dina leer nag si Amadou Ba. Yëgle kaay bi ne lu ëpp si 19 candidats yi nga xam ni ñoo doon jogante si élection présidentielle bii mujjee nañoo nangu nag tey reconnaître victoire Bassirou Diomaye Faye. Haha, ñu si bëri nag daal lañ koy félicité. Les Échos yéene kaay bi ne ko lu si gën a doy waar te doy waar nag mooy Bassirou Diomaye Faye daal nay rajaxe fii si duwaanu Ndakaaru, sa duwaanu Diourbel, Mbacké, Thiès, Ziguinchor, Bignona ak aussi, ndaxte Bassirou Diomaye Faye largement la ko gagné nag, bureau de vote par bureau de vote, centre par centre. Xob yi Nag di taw, askan wi ne ko Bassirou Diomaye Faye, yow la ñu àndal de. Yëgle kaay bi ne boobu garaawul. Li si gën a yéeme te day waar mooy score soviétique bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye daal na koy duma Amadou Ba duma yu métti nag sa diwaanu diaspora bi, ndaxte gis nga sa diwaanu diaspora bi foofee moom Bassirou Diomaye Faye daal nay raatale lépp nag. Yëgle kaay bi ne ko boo bëggee dégg dëgg, ñoom waa PDS ak Abdoulaye Sylla daanaka def nañ rapport de si victoire bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye am na ko. Moo taxit yëgle kaay bi dañu xamal nii Karim Meïssa Wade ma ngay jubilé de, di kontaan nag si victoire bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye am na ko de. Yëgle kaay bi nañu nag kaay ma wax leen, Karim Meïssa Wade nag koy revendiquer nag jéego yi nga xam ni daal na koy def ba keroog Bassirou Diomaye Faye di gagné de. Tribune yéene kaay bi ne ko boo bëggee dégg-dëgg, ñu ngi si njeexitalu système bi de. Système bi kon nag daal nay tàbbi géej, ñu daal di koy jël faxas teg ko ne. Yëgle kaay bi ne boo bëggee dégg-dëgg, Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii daal nay jël lépp dëxañ dugal si poosam, ndax tendance yi nga xam ne génn na. Kon kay moom Bassirou Diomaye Faye mën nañoo wax ne moo nekk juróomeel président de la République du Sénégal. Léegi nag yëgle kaay bi ne ko moom Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii moo war a relever défi bi de, lu jëm nag ci mbirum bonne gouvernance, daal di jël lépp nag jaarale ko si yoon, mbirum transparence. Waaye tamit du sa yam, ndaxte respecté kàddu yi nga xam ne ñoom waa Pastef daal nañ koy joxe de. Kon kay fi mu ne nii gaa ñi am nañ liggéey de. Yëgle kaay bi ne ko du fa yam, ndaxte gis nga lu jëm si xëyum ndaw ñi, boo bëggee dégg dëgg, loolee tamit priorité askan wi la de. Kon nag régime bi bu ñu ñëwee, bu ñu fàtte loolu de. Waaye lu tukkee si pétrole ak gaz bi nga xam nii, kaay ma wax leen benn affaire nag, moo gën a nekk enjeu bi nga xam ne nag askanu Sénégal seen i gët lañ teg di xaar de. L'Info Quotidien ne ko kaay ma nettali leen, Bassirou Diomaye Faye waxtu wi ma nga sa yoon ngir dem sa diwaanu palais de la République de, ndaxte lu ëpp si askanu Sénégal di ki démb daal la ñuy wote nag, te ñi si ëpp si ñoom Bassirou Diomaye Faye la ñuy jox seen baat de ak seen kaddu, ndaxte moom Bassirou Diomaye Faye bàyyiwul kenn nag si ñoom, ba si ñi nga xam ne ñoom ñoo di leader yi ak candidat yi si bëree bëri, seen bureau de vote dañ leen mujjee gagné de. Yëgle kaay bi ne gis nga candidat bi di Pape Djibril Fall, Mamadou Lamine Diallo, Déthié Fall, Serigne Mboup, Aly Ngouille Ndiaye, daanaka ñoom ñëpp mujjee nañoo félicité kii di Bassirou Diomaye Faye gannaaw sa tendance yi nga xam ni moo njëkk a génn, te jàpp nañ ni Bassirou Diomaye Faye lim leen rawee ëpp na de. Kon kay gaa ñi mujjee nañoo nangu di. Waaye njiiti réew Macky Sall yëkkate ay kàddoom ne kaay nag ma wax leen, gis nga gaa ñi di tëb di dal nii, maa gañe, di tëb di dal di kontaan nañu def nag, ndaxte nekkul ne candidat bi si boppam wala kaawam nag moo war a proclamer ne gagné na résultat yi de, déedéet, ndaxte bureau de vote yi si boppam ñooy wax, te loolee moo war a rek daal di firndal choix bi nga xam ni Sénégalais daal nañ koy def de. Te kon nag nañu jàpp ne choix bi nga xam ne réew mu Sénégal daal nañ koy def moo nekk meilleur choix fii si réew mu Sénégal de. L'Info Quotidien ne ko mbooloo bi nga xam ne am na ndiki démb si réew mu Sénégal, mbooloo bi takku na dikki démb la, ndax sa diwaanu cité Kër Góor gi bi nga xam ni foofee la Ousmane Sonko daal di dëkk, kenn musul gis ni ni mel. Sa diwaan bi nga xam ni tamit foofu la Bassirou Diomaye Faye dëkk de, mooy sa diwaanu Mermoz. Daanaka sa xaaji guddi nag askan wi fees fa dell rek naan ko monsieur le président de la République, bienvenue. Bés bi la journée tendance yi nag daal nañ mel ni tulleeg man la nag sa premier tour. Moo taxit yëglekaay bi ne Diomaye mooy président. Yëglekaay bi dañu xamal nii pexe yi nga xam ni Ousmane Sonko daal na koy nas rek ngir daal di gagné ki nga xam ni mooy Amadou Ba. Kon kay fi mu ne nii daa mel ni défaite bi dañ ko programmé woon. Yëglekaay bi ne ko boo bëggee dëgg dëgg, Khalifa Ababacar Sall di ki démb kay dafa daanu ba xalangu nag. Waaye Idrissa Seck fi mu ne nii daanaka mu ngi sa yoonu dem retraite de. Kon nag waa PDS daal nañuy miser te koy fi mu ne nii waa PDS pertuñ de, ndaxte mujjee nañoo gagné. Kon nag yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga jébbalante leen bi nga xam ni moo war a tukkee si njiiti réew Macky Sall ak président yees bii di Bassirou Diomaye Faye. Kon nag ñu ngi koy xaarandi rek fii ak ay bés yu néew. Waaye Amadou Ba daanaka fi mu ne nii nangul li nga xam ni mooy victoire Bassirou Diomaye Faye de, ndaxte moom Amadou Ba mu ngay xamle ne leer na ko te biir na ko fi mu ne nii war nañoo mën a dem second tour de. Kon moom Amadou Ba ba tey nii gëmul premier tour bi nga xam nii gaa ñaa koy ngawti ngawtee de. Réew mi Quotidien ne ko fi mu ne nii Bassirou Diomaye Faye lim leen rawee bëri na de, daf leen raw buddi leen ba boddi leen nag. Kon koy première tendance présidentielle bu 24 mars bii, Bassirou Diomaye Faye moom moo raw. Lii Quotidien ne ko élection présidentielle bi boo bëggee dégg dëgg lépp jaar na yoon. Yëgle kaay bi ne ko kaay ma wax leen kan moo am ndam nag ci élection présidentielle bii. Yëgle kaay bi ne général Thiendella Fall bu DGE, daanaka fi mu ne nii moom la ñu war a wax félicitation de, ndax ginnaaw nag coow li la muy bari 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 yëpp nag mujjee na amal élection yu leer nañ ñi jël boo xam ne amul benn werante. Kon kay jaajëfate général Ténor Thiendella Fall bu DGE de. L'évidence yéen kaay ne ko résultat provisoire présidentiel bii la razzia de Bassirou Diomaye Faye, ndax Déthié Fall, Anta Babacar Ngom, Papa Djibril Fall, Aly Ngouille Ndiaye, Mamadou Lamine Diallo ak ñeneen ak ñeneen si candidat yi, ñoom ñëpp daal nañu bàbbeeku nag jël joxante loxo tey féliciter le nouveau président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Faye. Élection présidentielle bi daal boo bëggee dégg dëgg résultat yi bëri na coow de, ndax Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii daanaka luy xeeñ neex si moom lay bàyyeekoo de, ndax dama xam ne koo xam ne slogan bi nga xam ne moom lañ doon wax xëdd Voté ndogu jubilé. Te moom Bassirou Diomaye Faye kay, ah, dafa amal élection le 24, le 25 mu def anniversaire am bii. Ak lu si mënti am, jàppale ne Conseil constitutionnel ak Sénat ñoo des si mbir yi de ngir joxe résultat yi nag définitif. Kon nag, ah, na ngeen xaar rek, réew mi daal jàmm rek moo fi xaj. Kon nag yàlla na Yàlla def lépp jaar yoon ba kenn ku si nekk rek bañ a xiiroo te bañ a ŋaayoo, ndax askanu Sénégal ñëpp benn leen te réew mi ñoo ko bokk. Ñeenoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.